Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci suñ jataayu miraas, ñu fas yéene jàngalante tey, insha Allahu taala, ñetti masala. Masala bi ci njëkk di al xuquq al mutaalliqa bi tarika, muy àq yi nga xam ne fokk ñu génne ko ci alal ji balaa ñuy séddale. Yooyu juróom la, comme ni ñu koy tuddee itam noonu lañ koy toftalee. Bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee muunu tajhiis, muy waajal néew bi, fere yi ñuy waajale néew bi. Su amul armeeri jullit, ñu war koo déplacer yóbbu ko ci armeeri jullit. Bu ñuy jaay bàmmeel, ñu jëndal ko bàmmeel, fay ñi nga xam ne ñoo koy sang, jëndal ko càngaay ba suul ko. Loolu ci alali ki faatu la gën a yey ñu génn ko ci. Bu loolu jàllee, ñu xool bor yi nga xam ne dafa aju ci alal ji, lu mu tayle woon ak lu mu joxe woon, loo xam ne daal ci alal ji mu bàyyi la laxasu, ñu war koo làqarti. Su loolu jàllee, ñu xool bor yi nga xam ne dafa aju ci loosam. Yooyu dafa am ñaari xaaj: yoo xam ne nit ñi la ko ameel, ñu fay ko, ak yoo xam ne digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala la, mel ni asaka juñ ci war a génne, wala nisir bu mu defoon ñu war koo mottali, wala aji Màkka ju nekkoon ci loosam te jotu ko def, ñu génne yooyu yépp. Su alal ji desee ba tey, ñu génne li ñuy tuddee ndénkaan, muy ñeenteelu yëf yi ñu war a génne, muy ndénkaan. Ndénkaan nag ci un tiers alal ji lay nekk, warta ëpp un tiers, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Nit ki itam buy dénkaan, warul dénkaan koo xam ne daf koy doon. Su dénkaanee ci alalam lu ëpp un tiers, dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ndax d'accord nañ cëm déet. Su dénkaanee ci alalam itam koo xam ne day doon, dañuy laaj ñi mu bàyyi ndax ñoom ñëpp d'accord nañ ci am déet. Suñ ci d'accord ñu wéyal ko, suñ ci d'accord ñu annulé. Juróomeelu yëf bi nag mooy li nga xam ne moom lañ war a séddale way dono yi. Juróomi àq yooyu moom la ñu war a génne ci alal ji bu nit ki faatoo balaa ñuy def dara. Ñaareelu tomb bi mooy asbaabul irsi, sabab yi tax donn am. Sabab yi tax donn am ñett lañ: an nasab, an nikaax, al wala. An nasab mooy askan, mooy askan boole laa ki nga xam ne moo faatu, deret moo leen boole. Loolu nag mën naa nekk usul, mën naa nekk furuu, mën naa nekk xawaasi. Al usul mooy ñi nga xam ne ñoo jur néew bi, ñi jur néew bi, baay yeeg yaay yeeg maam bi. Mën na nekk itam al furuu, muy ñi nga xam ne ki faatoo leen jur, muy doom yi, góor yeeg jigéen yi ak sët yi. Mën na nekk al xawaasi, de ñi nga xam ne ñoo ki faatu ñoo bokk ay baay, frère yeeg sœur yeeg magi baay yeeg rakki baay yépp dañu dugg ci buntu boobu. Loolu mooy bu njëkk bi, mooy askan mën na laa boole ak ki nga xam ne danga koy doon. Ñaareel bi la mën a boole ki ngay doon mooy sëy. Ku góor ku takk soxna, soxna si dina ko donn, moom itam dina donn soxna si. Feek tàqale ko ñetti yoon ci passé doxul seen diggante. Boo ko fasee première fois te idda ji jeexagul, doon nante daf fay am. Ñaareelu yoon bi bu idda ji jeexagul, doon nante daf fay am. Ñetteelu yoon bi nag moom tàqale ko dox na seen diggante, doon nante dootu fa am. Ñetteelu sabab bi mooy wala, mooy nga amoonub jaam, goreel ko, mu faatu, gisuñu kenn ku ko war a donn. Su boobaa yow mi ko goreeloon yaa koy donn. Ñett yooyu ñooy sabab yi tax doon nante am ci nit ñi. Su ñetteelu masala di arkaanul irsi, muy ponk yi nga xam ne mooy ponki dono, mooy tax dono am. Su fa amul, dono du am. Yooyu itam ñett lañ. Miraas nag dafa bëri ñett lool. Ñett lañ, mooy almuwarris, alwaaris, almawruus. Ñett yooyu mooy ki ñuy donn, muy ki faatu, ak kiy donn, muy kiy dund gannaaw bi néew bi faatoo, ak alal ji ñuy donn. Ñett yooyu su amul, donn du am. Su nit faatuwul, miraas du am. Su nit faatoo te kenn ku ko war a doon amu fi itam, miraas du am.
Su nit faatu te bàyyiwul alal juñ war a doon itam, miraas du am. Kon balaa miraas am, ñett yi dañuy am. Muy nit day faatu, ñu koy tuddee al muwarris, am ku mu fi bàyyi, ñu koy tuddee alwaaris, alal ju mu fi bàyyi, ñu koy tuddee almawrus. Ñooñu nag am nañ ci ñoom ay sart. Nit ki faatu, imma mu faatu dëggantaan wala ñu àtte ko ne faatu na. Mu faatu dëggantaan mooy ku doon dukki dukki ànd ak ñun ba yàgg ñu gis ko mu tëdd, yaramam yépp sedd, dara doxatul. Ñu seet ko, gis ne faatu na, ñu waajal ko, sang ko, sang ko, suul ko. Kooku dafa faatu xaqiiqatan, dëggantaan njaay faatu na. Wala ñu àtte ko ne dafa faatu, mel ni ku tukki woon ci mbëkk mi, ci gaal yi, ba mu demee teg ay at yu bari amuñu benn information ci moom, ba buur bi, juge bi àtte ne kii faatu na, kooku dafa faatu waaye ci àtte la faatu. Kon loolu jàll na, mooy kii faatu faatu na. Ki nga xam ne mooy donn, moom itam balaa muy mën a donn, fokk ki faatu faatu mu dund, donte ak nokki lay am, mu dund ko ginnaaw. Su ngeen faatoondoo, loolu beneen àtte la. Kon fokk nga dund ginnaaw bi aji faatu ji faatoo ba pare. Dund googu nag mën naa nekk dëggantaan, ñu gis la ngay dox ak a dem ak a ñëw. Mën naa nekk itam ñu àtte ko ne mi ngi dund. Mën na nekk itam ñu nattale ne mi ngi dund. Ñu àtte ko ne mi ngi dund mooy ku tukki woon, ñi am information, muy jokkoo ak nit ñi ba yàgg rek déggatuñu ko ab diir bu yàgg. Mën naa am dañ koo tëj, mën naa am dafa lonk fenn, mën naa am dafa leneen. Kon kooku dañuy jàpp ne rek mi ngi dund. Koo xam ne dañoo nattale ne mi ngi dund, ne nit ku faatu bàyyi soxna su ëmb, dañuy nattale ne ëmb baa ngi ci biir yaayam di dund. Kon kooku itam ci ñi war a donn la bokk. Kon loolu mooy kii doon. Ñetteel bi nag mooy alal ji mu bàyyi, alal ji nga xam ne moom la bàyyi. Suñ ci génnee ñeenti àq yi ñu waxoon ba pare, juróomeelu àq boobu mu ñuy séddale ko ñi nga xam ne ñoo war a doon. Loolu mooy ñaareelu masala bi nga xam ne, la ñetteelu masala bi nga xam ne moom lañu bëggoon a leeral, muy ponki doon. Masala bu mujj bi mooy yi nga xam ne mooy tax donn du am. Yi nga xam ne mooy tax donn du am. Ndax yenn saa yi sabab ñëw, muy askan wi mi ngi fi, ki faatu moo la jur. Ñett yëpp daje nañ fi, kii faatu faatu ne, kii dund gi dund, alal jaa ngi fi. Waaye am ngànt loo xam ne moo ñëw tax donn du am ci diggante ñaar ñooñu. Ngànt yooyu mën naa nekk benn ci ñett yi, ñett ba tey day dellusiwaat. Ñett yooyu mooy ariq wala alqatl wala ixtilaafu diin. Ariq mooy nit ki nekk jaam. Bi ki faatu faatoo, ki mu bàyyi mu war koo donn ab jaam la. Jaam ci lislaam moomul dara, moom ci jëmmam sax moomu ko. Jëmmam sax moomu ko, dafa mel ni matériel la bu ñuy jaay ko jënd. Waaye loolu mën nañu ne amatul léegi ci àdduna bi. Bu doon lu mel noonu moo am, nit kooku du donn dara, parce que dafa am ngànt lu tax du mën a doon. Ñaareel bi mooy rey. Mooy ki faatu, bi mu faatoo, ñu enquête gis ne kenn ci njabootam ñi ko war a doon moo ko rey, wala moo créé attentat bi nga xam ne ci lañ ko rey, wala moo neexal ñi nga xam ne ñoo ko rey, moo leen yëkkati ba ñu rey. Su boobaa dañu naan kii am na gàllankoor boo xam ne mooy tax du mën a donn ki nga xam ne moo faatu. Ñetteel bi mooy ixtilaafu diin, mooy wuute ci diine. Ki faatu nekk yéefar, ñi mu bàyyi day jullit, wala ki faatu di jullit, ñi mu bàyyi nekk yéefar. Su boobaa itam donn du mën a dox ci seen diggante. Masala yooyu mooy suñu jataayu tey, insha Allahu taala. Ñaan mbokk yi ñu settantal ko bu baax a baax. Ku ci am question mën naa dellu si waat laaj ñu ko ci suñu numéro par WhatsApp, 77 534 77 29, comme ni ñu ko waxee woon. Ku am masala itam mën na ko yónnee ci numéro boobu par WhatsApp. Ñu waxoon ne duñu jël appel téléphone ci mbirum miraas, li ñuy jëfandikoo daal mooy li nga xam ne mooy WhatsApp. Kon suñu jataayu tey ñu ngi ko tàmbale woon ci juróomi àq yi nga xam ne moom la ñu war a génne ci alal ji. Ñeent yi mooy jiitu, bi ci des mooy li nga xam ne mooy wàllu ñiy donn, sabab yi nga xam ne mooy tax donn am ci diggante nit ñi, muy askan boole leen, wala sëy boole leen, wala goreel boole leen. Ñu jóge fa jël ponk yi nga xam ne mooy tax donn am, mooy ki nga xam ne moo faatu.
Ak ki nga xam ne mooy dund ginnaaw bi mu faatoo, di kiy donn. Ñetteel bi di alal ji nga xam ne bàyyi na ko. Ñu tëjee ko ngànt yi nga xam ne mooy tee nit ki du donn, muy nekk jaam, wala nga rey, wala nga sabab rey gi, wala ngeen wuute diine. Loolu mooy suñu jotaayu tey, insha Allahu taala. Di ñaan Yàlla mu ubbil ñu suñu dënn, yombal ñu ba ñu dégg ko. Di leen jéggalu ci retardu jàllale émission bi ndax ay occupation, insha Allahu taala beneen yoon du am. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.